Jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké, te ak politicien bu kenn doon présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ànd bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk di ànd ak kii di Mimi Touré, te ne kii di Mimi Touré magum la, dina daal di wër nomba. Son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy yàqal lu bëree bëri ci ëtt politique bi. Si li ni mel, bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Bara Dolly Mbacké, ne dégg na Mimi Touré ci assemblée générale bi nga xam ne moom la coalition Diomaye président di daan amal, mu yëkkati woon ay kàddu di tagg kookee di Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme nu mu doon taggee kii di président Macky Sall, ginnaaw ba mu ko doon wax que ne yow yaay chef suprême des forces armées, yow yaa moom armée bi yépp. Ne Mimi Touré, ginnaaw ba mu daan jébbal kàddu yooyee président Macky Sall, lu mu ko bëggoon a daal di wax moom mooy que ne yow yaa moom armée bi, ku la neex nga jàppalu ko, ku la neex nga tëj ko, ku la neex nga dóor ko. Nee nag message boobee la envoyé waatoon daal di koy jëmale ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di wax son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di moytu bu baax a baax Mimi Touré, ndax ne kookee magum la, moo ko ëpp expérience fopp ci politique. Ne kii di Mimi Touré, ginnaaw ba mu daan ànd ak Macky Sall ci bopp réew mi, ne amul wax ju ñaaw joo xam ne yëkkatiwu ko woon di ko doon teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. Ne ay waxu salon Sweet Beauté, ne wax ju ñaaw boo xalaat Mimi Touré da ko doon yëkkati di ko doon jëmale ci kii di Ousmane Sonko. Waaye tamit ne Mimi Touré, ginnaaw bañ demee ci élection présidentielle 2024 ñu daal di génn ci cappaandaw ko, ginnaaw bañ rëkkalee candidature am, ne si la daw daal di dugg ci coalition Diomaye président, te ne ba mu dugg see takk ci coalition Diomaye président, ne amul lu ñaaw li nga xam ne fàtte na ko daal di jël daal di koy teg ci ndodd président Macky Sall, di daan wax sax que ne kii di président Macky Sall dañ ko war a daal di jàpp daal di koy tëj ci kaso bi. Waaye tamit ne kii di Mimi Touré, ginnaaw ba waa parti bii di Pastef nekkee di jàppante ak waa coalition Diomaye président, tàmbalewaat na di gaaruwaale premier ministre bii di Ousmane Sonko, ne léegi ndànk la ciy daal di doxee, ndax xamul bu baax a baax lan mooy position son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye ne bis bu carte gi leeree, dinañ gis kii di Mimi Touré yekkaat lu mel ni xeme kii di Ousmane Sonko. Nee nag li ni mel moom moo sabab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a def attention bu baax ci Mimi Touré, ndax ne Mimi Touré mën naa daal di bàyyee ko waat ci coalition boobee di Diomaye président, di ko yekk moom itamit lu mel ni xeme. Donc ne moom bu nekkoon son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dina daal di fexe ànd ak keneen kii di Mimi Touré, ndax ne Mimi Touré wane na ko, waneti ko, wane waat ko ne moom akub warkat la, que képp ku muy àndal mën na laa daal di tagg, waaye nag bis bu la soree, lu leer ba am moom mooy que ne ay ŋàññ lay jël di ko teg sa ndodd. Ne nag nit ku mel noonee, nit ku sérieux du ànd ak moom, te ne li ni mel moom moo sabab muy ñaan son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di dakkal ànd bi nga xam ne moom lay àndal kookee di Mimi Touré, ndax ne fu ñuy mujj boo moytut ñax na mu faa daal di sax. Kàddu yi ni mel la kii di Cheikh Bara Ndiaye Dolly daal di yëkkati daal di koy jëmale ci relation bi nga xam ne moom mooy daal di jaar ci diggante Mimi Touré ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.